Poser la quelques problèmes yu Touba yi ngay wax ci ñun ñi nga xam ne dëkk nañ fa ak man ak sëñ Xaadim nii ak ñu fa dëkk. Xam nga Touba dëkk la boo xam ne tey jii population bi ëpp na 2 millions yi doomu aadama biir Touba.
Dëgg la.
Touba mooy deuxième ville sur le plan économique. Mooy deuxième ville sur le plan démographique. Touba moo fi am seul événement boo xam ne at mu jot minimum dina dugal plus de 200 milliards ci économie Sénégal. Màggalu Touba bu ñëwee amut lu dul dox ci réew mi.
Dëgg la.
Amut lu dul dox ci réew mi. Te loolu xoolal li ñuy wax TVA lañ koy wax 18 % yoo dépensé, 18 % yi, 100 000 francs yoo dépensé, 18 000 yi ci gafak ak nguur la jëm. Plus de 200 milliards, kon xoolal ñaata milliards moo ciy dem ci poosu nguur. Gàtt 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 dina mat 50 milliards. Kon Touba, màggalu Touba képp, ne serait-ce que màggalu Touba dong jaroon na Touba ñu gëddaal ko gëdd gu wér ci budget bi nga xam ne moom la ñuy génne ci réew mi. Waaye tey Touba lan la am? Benn simple commune lañ ko def boo xam ne ay Sébikotane ak ay yi mook Touba ñoo tolloo daraja ci réew mi. C'est-à-dire benn budget lañ am muy budget wu commune, 4 milliards et quelques. Touba la fa nekk ci ay marché kenn xamul nu mu toll. Ñi ci ëpp duñ fay lemp, ñi ci ëpp duñ fay juuti. Touba la fay daw ci ay oto, 10 oto yu la romb, juróom-ñett yëpp benn amu ci kayit. Am na foofu lu ñuy wax kayitu dëkk bi. Dafa war a jógee, sëñ bi.
Léegi loolu kan moo ko war a saafara?
De un nguur, de deux waa dëkk ba, kilifa yi dëkk ba, ñoom ñoo war a jël ay décisions yu ferme. C'est-à-dire li ñuy wooyee yërmande ci askan wi ak ci yooyu aw nit aussi, loo leen yërëm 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 du tere ñu war leen a tënk ci yoon.
Ci yoon.
Touba ngay dem, problème mu transport bii ñu fi doon wax démb, transport ba fa gën a dox sareet la. Da ngay gis ay xale yoo xam ne 10 at la ñuy am, 10 at yorub sareet fas wala mbaam moo xam ne moo leen ëpp doole fuuf, nekk ci digg tali bi di ci def lu leen neex. Boo leen tuddoon tey, buñ la tontoo wala ñu saaga la, sa adduna jëpp ay tukki boo moytuwul. Loolu biir Touba la.
Jërëjëf.
Yéen mel nañ ko.
Jërëjëf, ñu clôturer.